Xale ba mu ñëw, mu ne ko ma may la 2 dërëm, te buñ demee sëñ Fallou nga tudd. Daane ko buñ demee ci kanam sëñ Fallou, bu mu ne Fallou mu ndaw rek neel Mbàkke. Fekk xale bi tuddul Fallou, waaye da doon dóor sëñ bi. Daal di koy entraîné. Xale bi wax nañ ne da ko entraîné suba ba ngoon, yóbbu xale bi këram. Bu toogee ba mu yàgg, mu ne ko Fallou mu ndaw, xale bi ne ko Mbàkke. Mu ne ko comme léegi mokkal nga nag, nañu dem ci sëñ Fallou. Biñ demee ci sëñ Fallou, dem ba toog ci kanam sëñ Fallou, mu ne ko Mbàkke day Fallou mu ndaw laa la indiloon tey, bëggoon mu siyaare si la. Daal di toog ba mu yàgg, mu daal ni Fallou mu ndaw, xale bi ne cell. Mu ne Fallou mu ndaw, xale bi ne cell. Mu ne ko xanaa waxuma la yow mi Fallou mu ndaw? Mu ne ko tudd ma Fallou, Duudu laa tudd. Sëñ Fallou ne ko waaw, maa gën a xam ne tuddoo Fallou, waaye Fallou léegi léegi rek, Fallou léegi léegi rek. Daan ne ku bëgg ci sëñ Bamba dara, da ngay nangu ñu nax la. Nga xam ne mboolem li mu doon wax sëñ Fallou lépp, sëñ Fallou xamoon na ne da koy nax. Am na ko mas a ñëw ci moom ne ko Mbàkke, dañoo sàcc samaw fas. Sëñ Fallou ne ko nandalul. Nandalu bu ko nit ñi ñu bari xamul mooy luy tax sa biir daw, maanaam lu lay yebal. Mu ne waaw, sëñ bi moom xanaa li ma ko wax da koo déggul. Sama fas dafa réer, mu naan nandalu. Fas wu réer lu mu joteeg biir buy daw? Mu ñëwaat ne ko Mbàkke daal sama fas dafa réer. Sëñ Fall ne ko nandalu. Mu dem ci benn xaritam daan ne ko ah, man de damaa jaaxle, man damaa dem ci sëñ Fallu di ko wax sama fas wu réer, mu naan ma demal nandalu ji. Fas wu réer lu mu joteeg nandalu? Mu ne ko tey ngaa def li la sëñ bi wax rek, demal nandalu. Mu daal dem jënd lay duur ak ya muy àndal ak bisaab ak daqaar ak mboolem lay yëngal biir. Waaja laal di dem nandalu ba guddi, biir bi daal di yëngu, yebal ko. Booba suñu toilette yi, ay salle de bain ak ay douche ci biir kër amutoon. Booba borom barke rek moo ko mën a am, waaye booba ginnaaw kër gi moo amoon. Loolu moo indi baatub ginnaaw kër, ngeen baal ma ci kàddu gi. Waa ji dem ca ginnaaw kër ga ca àll ba di faj aajoom, waaye fa mu toog di faj aajoom rek, mu dégg ñaar ñu fajaar, kenn ki di wax moroomam naan ko fas wa ma jaay diw sàngam ci dëkk sàngam, ci kër gii laa ko sàcce woon rek. Mu daal di tëb kottu waa ji, daa ne ko fas woowu ngay wax sama fas la. Waa ji ne ko dimbale ma, suturaal ma. Mu ne ko boo ma joxul fas wi damay yuuxu ñëpp génn te dañ lay rey. Waa ji ne ko dañ dem ba ci dëkk sàngam. Bañ demee mu xàcc fas ba, jël fas wi delloowaat ko. Waa ji ñëw di sant sëñ Fallou. Kon xoola bi mu ne ko sama fas dafa réer, mu ne ko nandal. Am na itam soxna su ma sa ñëw su dëkkoon ca boori Saalum, doon siyaare si sëñ Fallou. Mboolem waa dëkk ba yépp dajale seeni addiye jox ko soxna si, ne ko dégg naa suba da ngay dem Touba, am joxaaleel ñu sëñ Fallou addiye ji. Soxna si nag yàkkamti gi mu yàkkamtee ñëw tax ba fajar jotee, ba muy jëli oreel ba, musuwaar ba mu façon addiye yañ ko joxoon, mu daal di koy def ci ron njagandaayam, dal di xëy fajaru dem oreelu, fàtte fa musuwaar ba. Daal di ñëw fekk sëñ Touba sëñ Fallou, sëñ Touba sëñ Fallou fii ci ron garab gi. Ba mu dikkee nuyu sëñ Fallou ba noppi, jox ko addiyaam rek, daan ne yar xelam ne yar ca musuwaar ba, mu daal di sëgg sa ngiim. Sëñ Fallou ne ko lu mu? Mu ne ko Mbàkke day damaa amu naqar. Mu ne ko déedéet, fii kenn du fi.